خديم جماع. ملكني الجامع يوم الجمعة ما لوحدي اختاره وجماع. ملكني الجامع يوم الجمعة ما لوحدي اختاره وجماع.
Dikkee mi nga xamante ne si njiitu Abdou Lahad Ka, ñu gis boobu ba léegi moom it mi ngi nekk si terrain bi di ànd ak nit ñi. Tey nag ban yëg-yëg ak monsieur le maire, yan jumtukaay daal la joxe, ndax fii dëkku Cheikh Ahmadou Bamba la?
Waaw, jërëjëf soxna si, ñoo ngi leen di sant di leen gërëm waa Leerlu TV ci liggéey bu am solo bi ngeen di def ci lépp lu xew ci dëkk bi. Ñu nekk nag ci cabinet monsieur le maire Serigne Abdou Lahad Ka, mu joxe woon ndigal ci comme ni ko murid gi baaxoo waxee, donte administration dañuy wax ne joxe ay inscription, waaye ñun ndigal lañ ñuy jox. Ñu xëy maire dikk def lancement bi, lancement bu am solo, génne njabootu commune gépp, kenn desu fa tey, ngir président moo lancé lii nga xamante ne nii dafa wax ne nañ ko waajale nawet bi, muy waajtaayu nawet, waaye Touba am ci participation bu am solo. Waaye nag Wolof Njaay danaan peccum liir bu neexee yaay jaay jàpp ca wagg ya, ndax gis nañ matériel bi nga xamante ne monsieur le maire génnee na ko tey, muy matériel bu am solo nag ci pelle, pic, râteau, baramin ak loo ko xalaate rek ngir askan wi di ko yittewoo ci liggéey bi, mu def ci ay moyens joxe ko. Ba ni may wax ak yow nii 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 nii, chargement lañ wuti woon bu ndox, ñu ngi chargé benn oto ndox bu mag, mi ngi wër nit ñi. Naaj bi dafa tàng, xam nga, foo leen fekk di leen jox ndox mu sedd ñuy naan ci ndigalul monsieur le maire ak yeneen ak yeneen yoo xamante ne nii moom moo ko joxe, nit ñi di ci liggéey, mu ànd kook administration bépp nag.
Waaw, mu mel ne bi liggéey bi tàmbalee ñu ngi la gis tamit li doy waar nag, bàjjenu gox yi dama leen a gis, muy soxna Ndioba Mbacke mi nga xamante ne moo jiite bàjjenu gox yi nekk fii, mu ànd koog bàjjenu gox yëpp nekk si biir terrain bi, ñu ne si ndigalu Serigne Abdou Karim.
Waaw, xam nga yëf yi nag léeg-léeg day xaw a jaxasoo.
Waaw, man loolu dafa
Ndax waaw, dan la jaaxal, ndax ni muy demee mooy dañuy ay bàjjani gox, waaye dafa am fu ñu féetee doon ci liggéey, muy parti IDP. Parti IDP boo ko gisee, ku ñuy wax président Birima Mangara moo ko jiitee, waaye nag Serigne Abdou Karim Mbacké moom sëñ Bas moom Serigne Modou Bousso Dieng nekk nag di coordonnateur bi fii ci département Mbacké, di ci liggéey liggéey bu am solo nag, ànd koog mbooleem mbàjjani gox yi ak association yi ak ñi nga xamante ni ñoo opté nekk ci parti IDP comme man, parce que li may jege jege maire, nekk ak maire, nekk ci cabinet maire di ko liggéeyal, maa ngi bokk ci parti IDP coalition Diomaye 2024. Loolu moo waral ñoom ñu ñëw taxawee fi ñaari tànk di bàjjani gox nag, ñu convoqué leen it ci commune bi, ngir bi maire di convoqué dañ leen a convoqué, ñu ñëw en tant que convocation commune, ñu ñëw ànd ak ñun ci liggéey bi. Loolu moo moom bu mu la jaaxal, noonu la demee. Waaw, dañ fi ñëwee ñaari ñaari ndombay tànk ñoom.
Waaw, ñu ngi lay jaajëfal baax si leeral yi, ndax dafa am solo lool bu baax a baax. Bamba Mbaye, tey nag ñu xamante ne président dafa digle ñu bale dëkk bi, setal dëkk bi. Tey journée tey bi, lan nga ñu si mën a leeral, ndax boobu léegi ñu ngi leen gis si terrain bi?
Salaamaaleykum, man la Bamba Mbaye, point focal ONAS Touba. Man maa yor section technique bu Touba. Comme ni ngeen ko gisee, ñu ngi ci journée tey bi di comme ni ko son excellence président Bassirou Diomaye Faye waxee, journée nettoiement, curage ak set setal dëkk bi. Comme ni ngeen ko gisee nii, gars yi nii ci entretien grille avaloir yi ak di curer, di nettoyer grille yi, lépp ci jëm lu jublu ci waajal nawet bi, loolu lañ ci jublu quoi.
Mu mel ne biñ si jubloo gis nañ nit ñi ñëpp génn nañ, te yéen tamit toogoo leen boobu ba léegi.
Voilà, comme ni nga ko gisee, vraiment population bi sax dañ koo nangu si ñun, dañ koo jëlal seen bopp. Soo gisee population bi ñëpp a ngi ñëw jàpp ci, indi seen i pelle, indi seen i râteau, indi seen i brouette, ñii indi seen i balai, ensemble ñu nekk ci di liggéey liggéey bu rafet quoi, macha Allah. Noonu comme ni ko constaté nii rek quoi.
Xamante ne ñoo nekk Touba, nga xamante ne war nañoo mun a bàyyi li nga xamante ne canal yi ñuy def ay mbuus ak yooyu, lan nga leen di dénk?
Voilà, mu la laajte nga laajte bu am solo. Curé baax na, nettoyer baax na, entretien baax na, mais comme ni ko tubaab di waxee rek, setal moo gën, bañ a tilimal moo gën setal. Lii ñuy def baax na trop, waaye na am suivi, ñu buñ fi jógee ñu continuer, ñu bañ a def sax luy tax mu taq.
Am mbalit nga bañati koo dugal ci grille avaloir, parce que boo xoolee grille avaloir yi, gis nga ci yu bëri ay mbalit lañ ciy génne wala ay.
Ay mbalit, ay tànku ginaar, ay tànku bëy sax gis nañ ko.
Voilà, comme ni nga ko gisee noonu, ay mbalit, ay tànk ginaar ak lu ne, ak ñenn ñoo xam ne sax dañoo jël seen i fosse raccordé ko ci. Yooyu yëpp mu ngi ci biir soo seetloo.
Waaye loolu war ngeen cee jug nag yéen.
Waaw, ñu ngi siy jóg, ñu ngi siy jóg. Bañ fi ñëwee ba léegi ñu ngi ci, mais malheureusement, il faut l'avouer, des fois du neex a régler, parce que ay këru kilifa sax ñoo koy def, parce que te mënoo dindi kii bàyyi ka ca des, yombut a régler daal. Jërëjëf.
Ndax ku nekk xam nga ne 2 semaines moo si des wala 3 semaines. Ah, ngeen def lavage dëkk bi ba mu set nii. Lan ngay dénk ñi nga xamante ne ñi ngi si wàccaay bi? Ndax boo leen waxul tamit mun nañu ñëlaat seen mbàq xar yi.
Voilà.
Def si.
Waaw, li nga wax ni lu laaj bu am solo la. Comme ni nga ko waxee, ñu ngi jublu ci tabaski. Ku ne tabaski nag wax ay mbaq xar ak ay bopp ak yooyu nga xam ne souvent dañ koy jël di ko dugal ci canal yi ak ci grille yi, te loolu boo ko si dugalee day waral ndox mi bu ñëwee du dem, da koy fat. Kon li ñu def nii baax na trop, mais ñu ngi dénk askan wi ñu sàmmal ñu canal yi, ñu def ko seen moomeel ba nga xamante ni lépp lu koy tilimal wala lu koy kii rek ñu bañ ko si def.
Lan nga si mën a wax? Ndax ku nekk xam nga ne nawet mi ngi ñëw te Touba bu tawee dëkk bi dafay bëri ndox, ñëpp di génn seen kër yi. Loolu lan nga ci mën a wax?
Waaw, loolu li ma si mën a wax, wàccaay nawet bi, waxuma la wàccaay nawet, mais ñun ñu ngi ci nawet bi. Lépp luy suñu équipement électromécanique lu ci def nañ entretien bi ba pare pour jublu ci nawet bi. Curage bi moo des, comme ni ngeen ko waxee sànq, opération pré-hivernale bi nga xam ne dañ doon gis bu nawet bi jubloo jubsee ONAS nekk ci dëkk bi di curé. Loolu moo am tuuti retard, mais am naa yaakaar ne yàggul dara ñu tàmbali loolu. Muy canal yi, ñu ngi si avancé na bu baax a baax. Am naa yaakaar daal lépp loo xamante ni fagaru la pour jëm si nawet boo xamante ni duñ ne inondation dem, waaye mais askan bi dina yëg ne yëkkati nañ pas bu jéego bu mag jëm si kanam pour wàññi leen jafe-jafe inondation.
Ñoo ngi sant ak gërëm. Yaakaar naa journée bi bientôt ñu dugg ci, mën naa ne xaaju journée bi. Liggéey bi dafa doon liggéey bi nga xam ne dafa bokk ci liggéeyu président de la République. Ku ne xam na ne bi mu jotee ci réew mi ak léegi, lépp loo xamante ne nii luy développer am réew la, moom ak gouvernement am, le premier ministre, lancé nañ ko loo xamante ni njariñu askan wi lay doon. Mais mënoo tudd am réew te mënoo tudd ak set. Cet googu nag tey ñu lancé ko ci premier jour mois bi, mu nar a continuer ci mandat bi ak yeneen mandat yiy dikk. Mu doon loo xamante ne ni nga gis ni ndaw ñi génnee, ni mag ñi génnee, nga jàpp ne tey jii képp koo xamante ne ni am nga gis-gis, ndax lii am na ay kuréel yu ko doon def, jàpp naa ne néewoon ci doole lool. Waaye tey ku gis ni population bi génnee massivement, kaddu président de la République am na ci njariñ, am na ci solo. Nga xool ñi ngi déparé depuis 9 heures wala 9 heures et demi ci jumaay Cheikhul Khadim ji, fa lañ déparé. Préfet, monsieur le maire, honorable député Serigne Cheikh Thioro, ba ci soxna Fatma Diop, honorable député, gis nañ leen ci terrain bi. Ñu génn ànd ak population bi. Canal yi pour ñu ubbi woon ko, c'est tout un problème. Nga xool 9 heures et demi ak léegi mënuñ, ñu ngi soog a àggaguñ xayra. Kon liggéey bu am solo population bi génn tey amal nañ ko ci Touba. Loola nag jàpp naa ne ñi ci gën a bénéfice ñoo ngi jëm ci jamonoy nawet. Li ñu gën a tardel ci liggéey bi mooy canal yu bouché, muy mbalit, muy suuf ak yeneen ak yeneen yoo xamante ne nii jàpp nañ ne képp koo xamante ne nii ci dëkk bi nga dëkk. Tey li nga xew, xëy na image yi dinañ ko génne ci Carrefour 28, ay camion presque xam naa ne dinañ ko fa chargé ci ay suuf yoo xamante ci biir canal bi la ko population bi génnee. Kon journée la boo xamante ne nii journée lancement la boo xamante ne nii daal bëgg nañ président de la République yéene ji mu am mooy Sénégal bokk ci réew yi gën a développé ci am cet. Lancement bii dina dalal suñu xel que ne li ci suñu kanam, ñoo ngi ñaan population Touba, askanu Touba, ñu xam ne mënoo defar sa dëkk, mënoo defar sa réew te jiitaloo ci set. Set gi nag ñoo ngi ñaan ñëpp ñoo xamante ne nii moo xam da ngaa dëkk ci kër wala nga da ngaa dëkk ci da ngaa nekk ci mbedd mi am ci place, sa première participation mooy nga dem wuti poubelle mbalit teg ko ci sa buntu kër wala nga teg ko ci sa buntu place. Dina wàññi canal yi nga xamante ne nii su tawee dina bouger ba nga xamante ne nii yow mi yor sa oto, yow mi yor sa sareet, yow mi yor sa vélo ak leneen ak leneen ak leneen, di nga amoon jafe-jafe jàll. Tey daal nii askan wi yendoo ci naaj wi, jàpp naa ne liggéey ndax dëkk bi kenn ku ci nekk war nga cee indi sa participation. Sa participation nag mooy nga góorgóorlu ba fi ñu jaar Balaa mois prochain, coono bi ñu daj pour dindi mbalin mi, coono bi ñu daj pour sécurité canal yi, Yàlla dimbali ñu ba kenn ku nekk dugal ci sa loxo ba nga xamante ne su accepté lu ñuy bale la rek maase la jàll. Ndax wax dëgg fa Yàlla, am réew kenn mënu koo defar, ñun ñi dëkk ci réew mi ñoom ñoo ko mën a defar. Kon loolu moo doonoon suñuy kàddu, ñu leen di sant di leen gërëm.
Ku ñu tabaski nu mbalit te mel na ni tabaski yëpp, comme ni ko président waxee rek, canal yi comme sécurité ngeen ko, ñu moytu jëlaat la leen di ko dugal.
Waaw, même àgg nañ ci wax ne am na ci ay sabotage. Ma jàpp ne ndaw ñi dëkk ci dëkk bi dinañ ci gar seen bakkan, ndax ñu ci bëri dañoo tëj seen i place, arrêté seen liggéey pour dem ànd ak président de la République ci bëgg-bëggam. Ñoom it ñu ngi leen di lancer appel ñu bokk ci ñiy surveiller ñi nga xamante ne nii dañuy jël, ndax fu ci mel ne, ndax soo gisee gilet bi ma sol, maa ngi ko créé depuis un an et demi. Touba Serigne Touba, soo demee ci ginnaaw ji nga fekk bonne volonté boobu dañ doon jéem a tonni mbalit yi. Soo demee ci quartier yi nga xamante ne ni ay voies de dégagement la, Ndaam arrondissement ba ci HLM bi nga xam ne mi ngi ci yoonu Aliya bi ñu demee daaw ma di ko nettoyer, dama sensibiliser ñi dëkk ci gox yooyu. Ma ne leen képp koo leen gis muy jël mbalit di ko tuur ci mbedd mi, filmer leen ko, ñun suñ ci jotee dinañ ko topp ci yoon. Parce que nag ñi duñ nangu ñuy defar am ñuy yàq. Ñooñu nga xamante ne nii dañoo bëgg lu yomb, suñ feesee seenum xar wala ñu yor seenum mbalit, dañuy bàyyi ba guddi ñu këpp ko ci mbalit ci mbedd mi, wala ñu jël ñëw ubbi canal yi sotti ko ci. Nañ xam ne loolu kenn du ko nangooti. Dinañ leen topp bët ak bët. Kuñ gisati ngay def jëf ju mel noonu, dinañ la filmer, mais it dinañ dem. Ndax tey jii alhamdulilah, opération bi ñun ak police ñoo ci ànd. Képp koo xam ne gis nga koy defati ñaawteef yooyu, na nga ko filmer te yóbbu ko ci yoon, yoon daat koy teg ci yoon. Ndax su dee mbalit, su dee ay sébrit, fu lu lum tuur ci barab, moom mooy ñëw ci boppam tonni ko. Ndax tey jii malgré que population bi génn nañ massivement, mais suñ génnoon heure bi dina fekk liggéey bi sori wala mu pare. Kon loolu mooy li ci am solo. Kenn ku ci nekk daal na jàpp ne dëkk bi ñun ñoo ko bokk. Kenn du jógee Ngaay Mexe wala jógee Louga wala jógee Ndar ñëw di ñu ko defal. Dëkk bu kenn dëkk bu ci nekk ña fa dëkk ñoo koy defaral seen bopp. Kon loolu mooy li nga xamante ne nii appel la bu may lancé. Duñ yem ci defar rek dem suñu yoon, mais dinañ jël suñuy gët teg ko ci mbooleem foo xamante ne ni jaar nañ fa te daj ca tey ab coona pour mu set, pour mu doon foo xamante évacuation la boo xamante ndox mi dafay jaar, dootuñu nangooti kenn koo xamante di nga ko yàq.
Mu mel ne da ngeen ne jumaa ja ngeen jógee pour l'instant nii bu ngeen.
Koy tuddee voie Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rassoul, avenue Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rassoul. Def na 4 ans ñi ngi ci voie bi ëpp solo ci Touba. Nga gis ne coono yi ma la wax ne la pour ubbi canal yi presque dañ ciy durer 30 minutes, parce que ci am na ci canal yoo xamante ne ni di nga jël baramine, di nga jël ay marche dóor ci pour mu ubbeeku. Kon jàpp naa ne ñu ngi continuer te bàyyeeguñ. Voie de dégagement bi nga xamante ne ni daal mooy avenue bi ëpp solo. Gëm naa ne bala ñoo jóge ci terrain bi, fépp fu ci war a set ba ci kaw tali bi, suuf si mbalin mi, gis nga ne gars yi yemuñu ci canal yi, mais suuf si nga xamante ne mi ngi woon ci kaw tali bi te ñëwoon ba ci kaw fi nga xamante ne ni oto yi ñoo fi war a jaar. Ñii nga xamante ni ñooy ndaw ñu génn tey, wax dëgg fa Yàlla sonn nañ ci, te ñu ngi leen di sant di leen gërëm. Ndax procès président xëy na dañ koo suivre rek topp ci, waaye tey bëri na ay daayira yoo xamante ne ni génn si nañ ànd ci liggéey bi. Kon ñoo ngi leen di sant yéen it di leen gërëm, di ñaan ca kaw ca kanam ci lu baax.
Bu ñu annoncé ne mi ngi ñëw, loo ci mën a dégg, képp ku dëkk Touba ci njàqare ngay nekk. Li tax ngay nekk ci njàqare mooy li nga njëkk xalaat mooy sama kër kat du ma fa naweti, parce que 90% ci population Touba bi bu nawet di jub si, li njëkk def mooy commencé abbu ay kër, di abbu ay néeg yu ñu mën a dugal seen i bagage. Te li ko waral mooy yu mel nii rek, canal yi nga xam ne day sakk, bu ndox mi tawee du am fu mu jaar. Kon jàpp naa ne bu président de la République joxe ndigal, premier ministre mu joxe ndigal, le premier bi ñu lancé journée set setal, comme ni nga ko waxee léegi, set setal ci mbedd yi, mais set setal fépp ci Sénégal. Ndax Sénégal li fi taq daa bëri, du jàgg ne mbedd yi moo taq, li taq ci réew mi daa bëri. Kon li étape la rek set setal bi. Kon dañ koo tàmbalee ci dëkk bi, bale dëkk bi, mais après yeneen bale, yeneen bale, yeneen bale dina ko, comme slogan bi Diomaye doon campagne bi mu yor bale yi, loolu li mu ëmboon bëri na, mais nag nit ñi ñu ngi door a comprendre bale bi ñan ak ñan la war a laal. Kon jàpp naa ne dañoo wax ne am dañoo lancé, dañ ko lancé rek, mais à partir de maintenant képp ku ne fa nga dëkk di nga fa nekk, di nga fa organiser journée set setal. Ñoom booy badam ñi dëkk Guy Mbind dinañ ko organiser, ñoom soxna Nabou Faye Iliport, yow di nga ko organiser Sam, honorable soxna Fall ba dina ko organiser feneen. Ku ci nekk fa nga dëkk, loo mën a jàppale sa waa koñ ci ay bale, ci ay buret, ci lépp lu mën a génne mbalit mi ñu def ko fi. Bu ko defee jàpp nañ taqal sax warut a am ba set setal di am, mais comme que fu taqal am set setal di def mën am. Kon ni ñu mobiliser woon nii, maanaam nekk benn, ñu continuer ko.
Ndax président de la République boo mën a seen mu réussir ci àdduna, aw askan wi ñoo ko gunge. Kon jàpp naa ne liñ naan ñoo ko fal, ñoo koy gunge, loolu bu mu nekk rek ab slogan ci lu ñu wax, nañ ko jëmmal ci lépp lu ñu mën a gis. Ndax nag Diomaye, ñi bëgg mu réussir bëri na, ndax 54% ñoo ko fal ci Sénégal yi, mais ñi bañ mu réussir tamit bëri na, ndax ñi mu jàmmaar lool, lobby Sénégal yi ñoo ci gën a tuuti, ay lobby étranger ñu ngi ci biir. Te boo gisee fan yi débat yi jóg, di nga xam ne force yi ñu jàmmaar lool buñ fermé wut nekk benn, lu ne nañ ko seen te muy mën a ñëw. Te jàpp naa ne lii askanu Sénégal démarré, maanaam mobilisé wu nekk ci ginnaaw président Diomaye, nekk ci premier ministre am ci seen gannaaw, jàpp naa ne réussir rek moo ci mën a topp. Ndax boo xoolee président de la République yi nga xam ne askan wi mas nañ leen gunge yëpp dañoo réussir. Boo xoolee ci Rwanda, Kagame la mën a def, askan wi ñoo ko gunge mën koo def. Erdogan mooy premier président de la République boo xam ne coup d'état nañ ko, askan wi wàcc coup d'état bi réussir. Kon ñun Sénégal buñ gungee noonu président de la République, président Bassirou Diomaye Faye, lu mu bëgg a def dina ko def, ndax dina xam ne askan wi ñu ngi ci ginnaawam. Kon nag nii Sénégal yi lancé woo ñu ne dañuy def journée set setal fépp ci Sénégal génn, ndax lii ku ko mënoon a woote ku dul xalifa général des mourides, nit ñi duñu wuy si. Loolu mooy dëgg. Touba amul benn nit bu fi mën a woote lu mel nii ku dul xalifa général des mourides, nit ñi génn defal la ko. Kon askan wi génn xam nañ ne kii ñu fal dañu am yaakaar ci moom. Kon nag yaakaar jooju li may faral di wax, bu fekkee ne ma nga fa, yàlla na ko yàlla gën a dëgëral, bu fa nekkul yàlla na ko fa yàlla def. Te nag ñoo xam ne lii tàmbali maa la, mais warut a yem fii.
Am na benn message boo xam war nga ko wax, ndax bu ñu balee tamit mu taqaat, war ban message ngay sant ñi nga xam ne dañuy bale di ko génne, population bi tamit ñu conscient ci waruñu koo taqalaat, waruñu ci dugal ay mbalit, ban message ngay leen di sànni?
Waaw, loolu moom day ànd ak ay sanction sax, ndax léegi nii yaa ngi ko doon wax léegi, place yi ñu jaar fu ci nekk di nga dugg seen place, leeral leen ne leen ndax lii ay jinne defuñ ko fi, ay defu fi boppam, dañ ko fay def. Kon nit amul droit lu toll ne ab canal ñu def ko sa bunt, yow nga fay sànni ay mbuus, di fa sànni ay yàpp, di fa sànni yu nekk, loolu bokkul civilisation. Kon li nga xam ne askan wi ñoom ñoo war a xam lii, ñoom lañ koy defaral, ndax ñun bi ñu xëyee fi ñu jaar fépp dëkkuñ fi. Kon ñi ngi ko war a defal sax ñoo waroon a génn gënuñ ci accompagner, ndax yow imaginer ki jóge ay kilomètres ñëw sa buntu kër di la sécurité ay rigole, kooku bu tawee du ca bénéfice, yow yaa cee bénéfice. Kon il faut que nit ñi xam ne ñun li ñuy def ñoom lañ koy defal. Xam nga li ma wax, amuñ ci benn avantage boo xam lu dul Sénégal gën a jekk, population Touba, ndax ñun ñëwuñ jotuñ ci réew mi coûte que coûte ñu régler problème inondation Touba. Loolu buñ ko waxee sax nit ñi waruñ ko gëm. Kon ren bu météo ne taw yi dina bëri, il faut que nag ñun ren ñu préparer askan wi, xam ne ku ci nekk sa quartier yaa fa war a nekk ONAS, yaa fa war a nekk Cheikh Tidiane Dièye, yaa fa war a nekk président de la République, yaa fa war a nekk premier ministre. Li ni mu war a premier ministre ba mu régler problème assainissement, waree ko Cheikh Tidiane Dièye ba mu régler ko, waree ko Cheikh Dieng bu ONAS, noonu la waree Mansour Faye mii, noonu la waree keneen, noonu la waree keneen. Kon il faut que ñu joxante loxo, xam ne état moom buñ koy wax mooy ñun. État du ay nit, ñun ñoo dajaloo suñuy dërëm ak suñuy ñaar dërëm jox leen ko pour ñoom ñu mën a doxal. Kon ñoom waruñ koo déployer jox ñu ko pare ñun ñu koy di ko def foo xam ne neexuñu. Kon daal ku ci nekk yow fa nga nekk yaa war a gunge état pour mën a réussir.
Baax na, jërëjëf.
Di gërëm nag waa Xidmatul Xadim, ndax lii ñuy def ñoom yàgg nañ cee nekk, ndax ñooy daayira boo xam ne sax alxames di nga leen fekk ci lu mu guddi guddi ci jumaa ji ñu koy bale. Kon jàpp naa ne action yooyu il faut que ñu gën cee encourager nit ñi, gën cee góorgóorlu. Di soññaat tamit commune bu Touba. Waaw, commune bu Touba lii ñu def ñoom lañ koy defal. Kon liñ def rafet na, xëy nañ ànd koog ñun, mais nañ gën a góorgóorlu jàppale nit ñi ñu mën a def seen quartier yi sonn set setal, ndax Touba du ab commune, Touba am réew la. Bu sëñ bi bëggoon tey mu nekk région du xëy te nekk, ndax bëri na région yoo xamante ne benn quartier ci Touba la moo ëpp. Dëkk boo xamante ni la fay yeewoo ëpp na 3 millions d'habitants. Recensement yu mujj yi ANSD def nee nañ département Mbacké mooy département bi ëpp ay nit ci Sénégal. Loolu lu ñu ko wax Touba moo tax. Kon état bi war na ko jox considération, mais ñun ñi fi nekk war nañoo gën a xam liñ fi ñu dëkkee lan lay représenté ci Sénégal. Kon nag jàpp na action yi il faut que ñu continuer ko gën a renforcer, gën a góorgóor rek. Asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Baax na, jërëjëf.